Di leen di nuyu, di leen ziare, di ñaan Yàlla mu jële fi feebar bi nga xam ne moo di corona. Di wax ne nag di si naqarlu quelques points rek yoo xam ne nii xëy na buñ ko jàngat doon na lu ñu xaw a tiis. Mooy ne bi feebar bi dooree ba léegi ñoo ngi dégg waxi aide alimentaire, doonu lenn loo xam ne nii gisagum nañ wala déggagum nañ ci yenn bërëb yoo xam ne nii dégg nañ ñu joxe fa. Te yaakaar nañ ne bu ñu royoon suñu yenn naataango Afrique yi, waroon na gën a mën a jàmp noo xam ne nii askan wi kenn ku ne di nga jot la nga moom te doo sonn. Beneen bi mooy ubbi nañ luuma yi, ubbi marché yi. Lu tax kon jumaa yi ñu bëgg koo limité ci 12 personnes alors que mënuñoo limité marché yi ak luuma yi? Loolu doon na lu ñuy naqarlu lool, ndax bu ñu demee bay limité jumaa yi, marché yi ak luuma yi mënuñu leen a limité, dana indi problème. Beneen bi mooy dem ak dikk bi jémpatul, dikk bi jémpatul. Daanaka gis nañ ni mu demee, te ñu ngi dégg ci fan yu yees ñu ne dañuy ubbiwaat yenn vol yi, Air France ak yeneen vol ak yeneen yi. Waaye bu ñu mënee yaxanal comme bitim réew suñu koom-koom, kon lu tax mënuñu ko ubbiwaat, transport interurbain yi mën a dox? Loolu doon na lu ñu laqarlu. Ak jàkkee ñu ubbi te yenn imaam yi opposé wu ci l'ouverture des mosquées yi, loolu tamit doon na lu ñu jaaxal lool tamit nañu, ndax tey jii lee ku ci bàyyiwul sa doom mu dem jumaa ja wala jàkka ja, yaa ngi bàyyi sa doom mu dem ci marché ba wala feneen ak feneen foo xam ne nii mbooloo dina fa daje. Te jumaa yi di këru suñu borom, nañ ko ubbi. Ba dara xewulee jumaa yi la fa doon nekk motut 20 nit. Kon dara xewee tamit jumaa yi, ku bëgg a dem dem, ko bëggut toog sa kër. Waaye day yoon nañ ko ubbi, ñi am yéene dem dem, ñi am toog yéene toog ñu toog seeni kër. Te ñu ngi wax ne port des masques obligatoire, mënoo solloo nit ki masque te ngir Yàlla masque yi ñu ne dañuy distribuer ba léegi gisagoo joxe masque gratuit. Waroon nañoo mën a distribuer askan bi ay masque, don de masque yi ñu leen may, même buñ ci joxee corps médical yi, askan yi waroon nañoo mën a lu mu bon bon collecter des masques artisanaux yoo xam ne ni dañ leen ko mën a jagleel, ndax ku ne xam na ne Sénégal pays pauvre la, amuñu yenn moyen di changer masque chaque 4 heures. Donc li ñuy wax ne ci pandémie bi rek ñuy bañ di copier ci suñu mbokk occidentaux yi, te xam ne Sénégal ak France bokkuñu. Nañu gëm suñuy réalité te jéem a defare suñu réew ni ko suñu réew mel, ñu defare ko noonu te bañ a roy feneen. Li ñuy naqaru nag bëri na, ndax feebar bi am na, waaye naam li ci lor def ci ëpp, ndax nit ñi dem nañ ba mënatuñoo liggéey, ñi ñëwoon mënatuñoo génn, ñi génnoon mënatuñoo ñëw. Kon loolu daal doon na lu ñuy naqarlu lool lool.
Oh, na, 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 na.
Classic Records.
I gotta wake up early in the morning, a long way but go because I gotta find my way. The Lord, Lord, need to stand up, get better the warning. Which man
Ñu ne couvre-feu à partir de 21 heures, alors que les boutiquiers ñu autorisé la ñuy tëj 19 heures. Loolu ñu teg ko fan? Alors que nit ki ñu ngi toll ci weeru koor, balaa dog jot di nga mën a profité jënd say besoins, reer bu jotee di nga bëgg a génn jënd ay pain ak yooyu. Léegi pourquoi léegi boutiquiers yi biñ avancé heure couvre-feu bi def ko 21 heures, lu tax boutiquiers yi xoolaluñ leen ñoom tamit avancé leen seen heure ba 20 heures wala au moins 20 heures et demi, nga xam ne au moins weeru koor lañ ne nit ñi dina am yoo xam ne dañ leen yitteel ñu bëgg koo génn jënd ko? Di waxaat autorités yi rek nañuy xoolaat doxalin bi, dañuy xoolaat ni ñuy sàmmate ak askan wi, ndax Sénégal réew la boo xam ne nii saa yoo xëy rek da ngay jaayante wuti loo dunde tey ak suba. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, tey gën a yokkaat kaaraange gi, tey gën a sàmmoo mesures yi nga xam ne nii moom la kër docteur yi digle. Wasalaam. Naqarlu gën a naqarlu couvre-feu bi nga xam ne nii daanaka soppiwul dara, ndax bu ñu débuté ci ay 20 cas, déclenché état d'urgence, def couvre-feu, ñu dem ba cas yi gën a yokk. War nañu xoolaat beneen stratégie boo xam ne nii nag wax dëgg fa Yàlla dina améliorer te dina ëppal ni Sénégalais yi njëriñ. Te boo xoolee li ci gën a garaaw mooy couvre-feu dañ ne woon bu kenn génn bu heure tel jotee, waaye da ngay gis léegi force de l'ordre yi daanaka dañuy dugg ba ci biir kër yi di soññaan nit ñi wala di kii nit ñi pour bu ñuy génn, wala seen nit nga taxaw ci buntu kon ñu ñëw fekk la ci biir kër ga. Loolu lañ ne du dëgg, du yoon. Ñun ñëpp benn lañ. Nañuy négocier ak nit ñi, di waxtaan ak nit ñi te wàññi violence bi, xam ne violence réglé wul dara, violence arrangé wul dara. Nañuy waxtaan ak nit ñi, nañuy jokkoo ak nit ñi, di waxtaan ak ñoom, di leen sensibiliser, di leen xamal ne li ñuy def kat seen njëriñ a tax ñu koy def, waaye violence Ci violence bu yàggee violence.